Xaalis da ngeen def.
Voilà, gis ngeen Wally Seck muy ñëw fi nga xamante ni moom mooy si concert ba tey pour préparer li nga xamante ni moom mooy concert bi suba es bi, dernier réglage yi muy nekk nii, gis ngeen ko.
Dernier réglage.
Voilà, vous avez vu comme ak staff bi. Voilà, yéen a ngi fii si Actubuzz TV.
Xale yi
Mais waaye nuyu nañ la. Mbaa yaa ngi am tawfeex? Yaa ngi ñëw fii si dernier réglage yi pour xool staff beeg yooyu.
Ñoo gisandoo.
Ah.
Lan la Wally di waaj le 31 suba?
Mais ñu gis blouson yi, gars yi, staff bi sol ay blouson génne, maanaam mu nice quoi, ak art beeg yooyu.
Ah mais c'est normal, c'est les Faramareen. Hein? C'est les Faramareen.
C'est le Faramareen.
Ah, c'est normal.
Dafa mel ni suba du yomb parce que gars yi ñu ngi koy waaj ak doole bu foo romb mu ngi naan soirée bi, concert bi suba, Wally, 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 Wally.
Xoolal.
Waaw, mu nga de.
Mais Wally, dañuy wax que ni kii yu bees, kii matos yu bees nga indi quoi. Dañuy wax que ni matos yu bees nga indi pour waaw, de dernière génération même.
Waaw, baar bi aj na de, waaw. Waaw, xel ko moom dañoo mer, dañoo mer quoi.
Son et lumière quoi.
Waaw, dañoo mer, waaw, dañoo mer.
Mais entrée bi, façon entrée lañ mën a xaar?
Non, c'est une balle. Ah, c'est une soirée. Ah, le bal des Faramareen. Ah, donc jarul muy metti. Waaw, jarul muy metti, dañuy ñëw rek pour bal. Ah.
Album bu bees bi, mën nañu xaar live album bu bees bi wala dañ ciy rax yu yàgg yi?
Album bu bees.
Album bu bees bi.
C'est évident. C'est évident. Le bal des Faramareen kay, boo ñëwee moom li nga am lépp dëgg la. Waaw.
Mais bi nga ñëwee gis liggéey bi, loo yëg?
Waaw, am nañ contentement, avancé na moom vraiment. Am nañ contentement vraiment. Malgré que amoon na coono parce que fu gars yi doon jaarale sound système bi pour teg ko météo dox bi day yàgg, mais vraiment ay jàmbaar lañ, xel ko moom macha Allah, ay jàmbaar lañ.
D'accord. Et pour l'organisation, le staff, ban message nga leen di jox, nga xam ne madame moo ko jiite ba ñu teg lu mel nii?
Waaw, moom nekk jàmbaar la ci organisation. Je préfère su may organiser yenn date yu mag yi fii ci Sénégal, ma jox ko yenn tâches yi parce que da koy def ak précision quoi. Man sax du ma baal dara, donc bokk ci staff bi.
Mais D'accord, pourquoi choix wu place au souvenir?
dafa ñëw rek pour jàppale jëkkëram. Parce que amuñu espace bu ñu jouer, amuñu fenn fu ñu jouer. CICES dafa am foire, Grand Théâtre dafa am date. Ñun bu ñuy jouer fenn dañuy soxla minimum une semaine ak 10 jours d'installation. Man sama événement yu mag yëpp damay soxla 10 jours d'installation, donc mun ñu woon jël Grand Théâtre pendant 10 jours, amuñu woon, donc fi lañ mujj am malheureusement.
Mais est-ce que fii ndawul aussi?
Faramareen yi nga xam ne namoon nañ la, yàqamti woon baal bi, dinañ xaj fii?
Ah, fii am na espace waaw bon.
Oh, mais gars yi am ñi, gars yi namm nañ la de, namm nañ ambiance aussi.
Ouais, mais bon.
Namm nañ ambiance.
Gars yi ñu ngi doon séntu stade.
Dégg nga leen, dégg nga fan si.
La fa ndaw.
Stade lañ doon séntu, arena.
Baal la rek.
Arène nationale la gars yi doon séntu. Pourquoi Wally dem foofu?
Waaw.
Au lieu de fii quoi.
Sama bi sama anniversaire mi ngi ñëw.
Mais Wally, le 31 buñ ci jógee pare, le premier ñu jëm ci drapeau Papa Thione, muy Boy Niang ak Balla Gaye 2. Ñu war koo bëri.
Incha Allah.
Waaw.
Est-ce que Wally dina ñëw?
Est-ce que Wally dina ñëw? Ndax Wally li muy ñëw làmb daa mel ni bariwul de.
Ah, dinaa dem kay, ah. Tamit dinaa dem kay. Ah, bu ma demul kuy dem?
Mais Wally ak jeune talent yi, parce que gis nañ ni à chaque fois da ngay gis ñuy jàppale, ngay jàppale jeune talent yi, di leen yëgal say concert, tu vois. Wally ak jeune talent yi lan la?
Waaye c'est naturel rek. Ah, loolu moom, ah, képp kuy waykat ñaan nga loolu. Et puis man dañ ma daan yégal ci kaw seet nag, ah.
Dëgg la, dëgg la.
Salam Diallo daf ma daan yégal ci kaw seenam. Donc c'est normal.
Wally, looy wax ñaari mbër yi nga xam ne ñooy bëre drapeau Papa Thione, Balla Gaye 2 ak Boy Niang, loo leen di
Ne nañ Yàlla may jàmm, ñoom ci li ñu war a ne ñu ngi ci. Ne ci li ñu war a ne moo tax ñu tëgg leen combat. Ne nañ Yàlla may jàmm rek, may leen gudd fan ak wér, ñu ñëw fekkee ko, seen supporters yi ñëw zen, ñu bëree, que le meilleur gagne.
Incha Allah.
Gars yi, c'est bon pour les questions. Bàyyi leen ko nag mu liggéey quoi, xool.
Benn bii rek.
Non, day ceeb quoi, s'il vous plaît.
Dañu gis ña ngi ci mois de décembre, mais n'empêche météo dafa joxe woon ay avance par rapport ak li nga xam moom mooy taw yi nga xam day bette. Démb dal nañu fële nga xamante ni mu nekkoon Diourbel bi ñëwee si sa concert bi. Est-ce que loolu yéen a ngi koy prévoir bu fekkee?
De taw Yàlla bi kay kenn mënu ko prévoir.
Non, préparé wu pour bu fekkee day ñëw, ni ngeen di mën a protéger seen ay
Non, matos bi du am problème bu ragal. Ah, mais taw yi du métti.
Du métti quoi, day wis rek.
Ay wicci wicci la rek.
Ñu lay jaajëfal baax.
Dañuy continuer tour bi.
Waaw, bàyyi ko mu liggéey, ñëpp dem toog fële ah.
Préparation bi, mais suba ngeen waaj lu doy waar suba, gaa yëpp di ko xaar préparation bi, ñu gis leen fii nii si veille bi ngeen ñëw pour def dernier réglage. Noo gisee loolu suba?
Waaw, sant Yàlla rek. Wax dëgg Yàlla, di wax Ramadane gépp mos sa coono. Ndax yëf yi maag ñoo ma ko ànd di ko dox. Xam naa ne buñ ko waxee, buñ ko waxul, tar na, métti na. Non seulement ñëpp dañoo fonctionner normal, lekk normal jafe nañu, tëdd heure jafe nañu, waxtaan ak suñuy xarit, suñuy am di jàmm, di jéggalu ñi ñuy woon ñëpp ci weer bi te jotuñu, ndax bu ñu soñoon ku ñu war a jot, mais nit ñi dañuy kaas a kaas, dama koy woo jotuma ko, dama koy woo jë du jël, lu tax nangam, ndax Amérique lañ jógee. Ci Amérique bi ci la Wally déclaré que ni le 19 bi incha Allah mooy sotti album bi. Bu ñu ñëwee rek dañoo nekk ci studio bi jubali. Imaginer ku yeewu 17 heures, 18 heures, boo yeewoo studio ngay fanaan ba mu leer 7 heures, 9 heures. Man toujours bu may ñëw damay dugg ci kër gi fekk samay doom jàngi nañ. Boo tëddee di nelaw bala nga yeewu 18 heures, boo yeewoo des fois ñi ngay tardé añ bi sax fa nga koy bàyyi. Boo fa bàyyee añ bi continuer dem studio. Des fois nit ñi dañ lay woo sax te sax duñu comprendre. Donc di jéggalu nit ñi, mais bëgg rek pour suñuy soppe, suñuy am di jàmm ak liggéey liggéey boo xamante ni ku ko dégg bëgg ci kontaan. Bi album bi génnee ba tey jii amuñu sax jot. Macha Allah, ndax jógee dem Gambie def fa une semaine, jógee Gambie dem Tamba, jógee Tamba waroon dem Fimela, jógee Fimela dem Diourbel, jógee ci Diourbel ñëw fii. Gis nga ma léegi laay soog a yow. Donc di jégalu rek képp koo xamante ni xaj na yaa ngi doon woo te jotoonu wala suñuy soppee, parce que bégal leen rek moo ñu tax a ñëw fii. Ñu ñëw nag, wax dëgg Yàlla, mais milieu la boo xamante ni ku xam fi na Faramareen ni wax création, ndax yaakaar naa ni ba Ndakaaru benn Ndakaaru ba tey kenn xalaatagul fii place du souvenir nga ñëw fii bisu lu toll ni 31 décembre bal des Faramareen ñu indi ko fi. Mais Faramareen ni dañu tàmm di innover, dañoo tàmm di maanaam di def ay challenge yoo xamante ni wax dëgg Yàlla, parce que boo xoolee pratiquement salle yëpp xajatul, même fii sax xajuñu fi. Mais nag boo xoolee fépp def nañ fa, bàyyi nañ fa trace. Place du souvenir nag dafa war a bokk ci suñuy palmarès. Donc ñu jox fépp fu Faramareen nekk, soppe yi, am di jàmm yi, ñun ñëpp ñëw suba incha Allah. Xam naa ni nag moom damay yaakaar ku yéex a jug yoon bi dafa nar a xat ba ku moytuwul nit ñu bari dinañ bëgg a dugg, mais problème accès mooy doon seen problème. Donc 20 heures fu mu jotee na ñëpp solo, ñu koppul ñiy dem salon, ñi nga xamante ni ay célibataire lañu war a jël seen i yaa ma gën a xam. Na ñëpp jug 8 heures, bu ko defee ñu ñëw fii reeree si fi. Bu ñu reeree naan suñuy café, ah, taalandoo pétale yi.
Dëgg la, waaw.
Soirée bi commencé, at mu bees, morceau yu bees, Wally Ballago Seck bégal leen ci yeneen i facette. Ku dégg sax ñuy waxee xam ni dañoo boole soirée yi ak répétition yi. Donc rendez-vous la boo xamante ni daal ku ko tardé di nga tardé loo xamante ni dootoo ko dem. Donc di wax ni incha Allah Yàlla nañ ci jógee bisimilah waaye génn ci alhamdulilah. Yéen nag site internet yi fi ne ñëpp ñun amuñu seen fay, parce que lépp luñ entamé rek ñun ak yéen ay ànd suba ngoon guddeeg bëccëg, ngeen ciy liggéey liggéey mucc ayib. Bu ñu demee Europe ñun ak yéen, barki dem Gambie, boo xoolee site internet yi fa nekk yëpp seeram dafay daw, te du dara lu leen di jox. Yéenay indi seen bopp. Transport dafa métti, boo dikkee bëgg a jël logement, bëgg a jox sa bopp per diem, boole ko liggéey, boo dikkee bëgg a satisfaire, ñun ak yéen ñoo bokk métier bi, kenn mënut a dem bàyyi morom yi. Donc te koo ci xool fii ay xale yu ndaw Ay xale yu am jom, ay xale yoo xamante ni macha Allah, Yàlla lafa leen cat, may leen gudd fan ak wér, defal ñu ko ba fi ñu bëgg a yóbbu musique sénégalaise, Yàlla suñu borom eggale ñu ko bi jaay seen naamam rek. Jërë ngeen.
Alors ñu tëjee ko si ambiance bi, parce que buñ nee Wally rek ne Sow Wally woy ba si digg bi, Mbaye Ndiaye jël ambiance bi tasaare concert bi. Def nga ko Gambie, toj ko, def ko fépp. Suba lan lañ nar a mën a xaar si ambiance?
Man sax xamaguma suba li may waaj.
Dëgg la.
Parce que ñun li ñuy def lépp ci seen. Du lu ñuy waaj.
Dëgg la.
Dafay ñëw naturellement. Mbiru Yàlla suñu borom la. Yàlla suñu borom moo ñu ko mooñaale. Dañuy xool rek. Yëg dara. Bu ñu yëgee dara def ko mu neex doomu aadama yi. Loolu moom wax dëgg Yàlla, Yàlla suñu borom lañ koy sant.
Mais boo leen tojee 31 décembre ba pare ba set di 1er janvier, ñu jëm ci drapeau Papa Thione, Balla Gaye 2 ak Boy Niang.
Waaw, loolu bis bu rëy, bis bu mag, parce que tey dama jëlale sax Balla Gaye 2, jëlale Boy Niang. Mais tey ku toll ni Papa Thione, icône bu mel ni moom, li mu def ci musique sénégalaise, bu ne moom lañ tuddee drapeau rek, yaakaar naa ni